Kaay
Ci yéen kaay dañ càll nag Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gendarme bii di colonel Cheikh Sarr mi ñu mandat dépôt démb jël yóbbu kaso, L'Observateur mi ngi ñu wax li ko waral. Ubbil yéenekaay bi. Tuuma yi ñuy toppee kii di Doro Gaye bokk na ci li yóbbaale colonel Cheikh Sarr ba tax yoon te ko loxo. Journal bi mi ngi ñuy wax it ay njuuj njaaj di escroquerie gu ñu ne mi ngi toll ci 400 millions contre l'homme d'affaires bi di Zakrilou Sow. L'Observateur mi ko bind teg na ci di ñuy wax it ne ci opération yu ñu ne dafa lëndëm ak i transaction secret yoo xam ne accusation yi nee nañ colonel Cheikh Sarr moo doon joxe instruction yi. Doro Gaye mi ñuy tudd ci coow li, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne génn na réew mi ba dem France toog fa, te bu moytuwul nag ab mandat d'arrêt international moo ko fa nar a fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkk journal Les Échos xibaar bu ñuy xamal ne Ousmane Sonko yóbbu na Madiambal Diagne ca yoon. Ay attaques yu muy def jëmee ci premier ministre, Les Échos nee nañu wax na nañu moo tax ba Ousmane Sonko porté plainte kii di Madiambal Diagne. Moom Madiambal Diagne, yéenekaay bi nee nañu bi mu yëgee ne Ousmane Sonko da ko porté plainte, dafa bind ab lettre procureur bi ngir xamal ko ne dafa nekk ci campagne électorale. Ousmane Sonko mi ci campagne bi, Le Quotidien nee nañu xàmmee si wu ko ak procureur buy campagne, ndax bi campagne bi tàmbalee ba léegi fépp fu mu jaar di meeting, lam fa nekkee mooy ay accusation, ay xuppaate ak ay kàddu yu ñagas. Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp lay jàmbaar bokki ci coalition Sàmm Sa Kàddu dañuy wax ci journal Tribune ne moom Ousmane Sonko li wax ji di bari bari ba léegi kenn déggu ko mu wax ci mbiri criminalisation ngóor jigéen ci réew mi. Bougane ne li jaaxal ñëpp moo di Ousmane Sonko fu nekk la daan toog di wax naan bu ñu jëlee réew mi dañuy criminaliser ak ngóor jigéen, te ba ñu faloo ba tey waxatuñ sax lu ca jëm. Fa mu demoon démb ca Tiwaawoon, moom Bougane Gueye Dany, Source A nee nañu sànni na fa xeeru rëy ñi jiite réew mi, ndax nee na autorité yu yees yi faale wuñu këri diine yi, bëgguñu leen sax, te ni ñu doxalee ci mbirum Cheikh Omar Diagne yi doy na ci firnde. Transhumance gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, Sud Quotidien moom la xëye. Responsable yi politique yu bari yi ñu gis ñuy fabu di fàq di dem ca Pastef moo waral yéenekaay bi gis ne transhumance tey la gën a sëxin ci réew mi. Amadou Ba, tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ, ñi ci xët mu njëkk Vox Populi, li dalul am xel mooy ñi fi nekk ak ni ñuy encouragé transhumance ci diirub 7 weer kese. Abdoulaye Diouf Sarr ak Cheikh Omar Anne yi ñuy wax ne dañoo dem ca Pastef, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne ñoom ñaar weddi nañu ko ba mu set wecc. Nee nañu loolee amul. Kenn ki di Cheikh Omar Anne ci Source A mu fay wax ne loolee lépp Macky Sall moo ko tëgg, moo ko bëgg a dugal ci boppu nit ñi ngir bëgg a déstabiliser suñu coalition bi di Jàmm ak Njariñ. Transhumant bi reeloo Ousmane Sonko, Source A ne nañu mooy monsieur le maire Pape Banda Dièye mi ko ne mag ñi rek ñooy jàppale APR, suñu doom yi ba ci sama biir kër sax loo leen wax tey xooleen Pastef duñu la déglu. Pape Banda Dièye ne ko li gën a doy waar mooy fii ci Tambacounda am na fi ay jeunes yoo xam ne maa leen jox liggéey, te ba woote jotee Pastef la ñu wooteel. Keneen ku fabu moo ki ñooñam fas yéene dem jàppale ji waa Pastef ci élection législative yi, lii Quotidien ne nañu mooy mouvement bii di Jëf Citoyen d'action. Njiital mouvement bi di Ousseynou Diallo di leeral ci biir journal bi li waral ba moom ko mouvement am ñu jël dogalub dem jàppale ji Pastef ci élection législative yi. Nee na li ñuy bañ mooy opposition bi am majorité ci Assemblée nationale, ndax bu boobaa blocage bu rëy lay jur ci doxinu réew mi. Réew mi ak ñi ñuy investir ci ay liste, ñu dem ba ca biir génn ca liste ya, wan ginnaaw liste ya, dem ànd ji ak waa Pastef. Point Actu ci ñoom la xëy ba dañuy wax ne ginnaaw Déthié Fall mi ñu defoon cinquième position ci liste bu Sàmm Sa Kàddu te mu mujj dem fekki Ousmane Sonko, Adji Mergane Kanouté ma newoon ca 24e place bu liste Takk Wàllu moom it dem na fekki waa Pastef. Maodo Malick Mbaye dolli ci ne ci ab gëstu di étude boo xam ne waa JIMA def nañu ko, wane na ne transhumance bokk na ci li mën a indi fitnay politique ci Sénégal. Ñi fabu di transhumé di fekki waa Pastef, Le Public yéene kay li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëtamu njëkk mooy bu weesoo wor yi ñu ci lal, lan la ñuy ragal?
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance.